Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xam te mooy ville, seet ki nga xam te mooy suñu père Moussa Ndiaye, nekkoon école de lutte, nekkoon président école de lutte Balla Gaye. Tey nag moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom fi làmb toll, naka la ko jàngatee, rawatina école de lutte Balla Gaye bi nga xam te ne bii jiite woon na ko ak ni làmb di doxee. Moment bi dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu, au Casamance ndox la bi nga xamante ne bii chaque jour nee la moo ñuy accompagner, di ñuy jàppale ci li nga xamante ne bi mooy ci émission yi, moom la ñu àndal. Mu fas yéene ñoo gunge nag, di wax gars yi nañ ko bàyyi xel te di ko jëfandikoo, rawatina gàmm gi nga xamante ne bii ñu ngi ko dëgmal. Fépp fu nit di gàmmoo rek, na préparer li nga xamante ne mooy au Casamance, yóbbaale ko ndax dina baas tàngaay bi. Père, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen sant, di nuyu seen directeur Dembale, di ñaan Yàlla def jàmm. Waaye.
San père, ndox bi xam nga ko wala?
Waaye waaw, moom moo nekk sama kër. Waaw, moom laay utiliser sama oto, moom laay utiliser sama kër waaye.
Mais boo ko naanee, loo yëg?
Cawarte surtout, waaw.
Wute naa yeneen ndox yi.
Ah, nuru na ko de, waaw.
Casamance
Casamance sax, waaw. Sama jabar comme Casamance la dëkk tim nag.
Ah, moo tax.
Waaw, moo tax ma ko si ma pour bégal ko, pour diriger moo tax ma koy naan. Waaw.
Mais père, naka làmb ji?
Waaw, ça va, sant bu baax. Waaw, sant bu baax. Waaw. Ah, mi ah man nu ma gisee mi ngi neex, xale yi dañu ngi bëre bëre yu neex. Waaw.
Saison bi nga xamante ne bi génn nañ ko, naka nga ko jàngatalee? Noo ma ko jàngatalee ci combat yi nga xamante ne bi jot na fay taxaw, jot na fay jaar?
Waaw. Xam nga saison bi bootu sax moo war a gën a neex, parce que moo waaw bii ñu ne nii buñ passé nii moo gën a war a gën a neex, parce que moo ëpp combat yu ndaw te combat yu neex a neex a neex la. Waay.
Ndax nga gisee promoteur yi nga xamante ne bii dañuy tëgg ba tëgg mercredi, dafa mel làmb mi ngi yokku de wala?
Waaw, mi ngi yokk moom depuis il y a 5 ans. Def naa ne léegi ay mercredi yooyu yëpp gars yi dañ koy tëgg. Mi ngi yokk, loolu baax na si xale yi surtout. Waaw, ñu ko entraîné ba sonn, wane sa bopp. Yàlla di si def jàmm. Waaw, lu daal lu ñu bëgg daal moo di jàmm di am quoi. Parce que làmb sport la rek ah. Sport la, moog sport yëpp yam, muy football, muy karaté, muy leneen. Waaw, kun gañe da nga xam ne gañe nañ la, boo gañe ñu xam ne gañe nga. Mu jeex, ngeen nuyoonte dem, mu jeex. Waaw, loolooy neexal làmb.
Noo jàngatee sortant wu ki nga xam ne mooy ministre des sports bi fi nekkoon di Matar Ba, arrivé ki nga xam te ne bi mooy Yankhoba Diattara?
Ah, mais du dara lu may di sant rek, puisque tim noonu la. Boo liggéeyee, Yàlla may la wërsëg ba nga fekkee fi lii lépp ñuy nga fekkee ko. Boo defee nag ay at nu war ngaa mën a changer, dem feneen, def leneen lu nga defoon fii bu gënee bu baaxee comme lu nga def sport bi, nga dem feneen mu baax. Ñun ñooñu la ñu wut. Waaye jàngat bi daal moo di waroon na dem, dem na, parce que 8 ans ku ko def fenn nag. Waaw, doy na, demal feneen nga dem def noonu.
Mais gars yi ñu ne moom nañ bàyyi ba jógee ci Coupe du monde bi soo ko mën a wàcce.
Non, waaw, Coupe du monde bi lan la si man munu si dara. Décision bu président mooy yóbbu nit ko Coupe du monde, xaalis bi président sa koy joxe, leneen yëpp président sa koy joxe. Waaw, bu kee na def nu mu doon def rek. Bu ko mënee gën a yokk, mu yokk ko. Waaw.
Ñu dem ba ñu bëri di ko jaawale naan ministre la bu nga xam te ne bii ministre làmb la, ndax li muy taxawal làmb ak ni mu defal làmb. Tey mu jógee fi, ki fi ñëwaat ci yan tànk la war a jaar wala yan tànk la war a doxalin ba li kooku liggéeyoon di Matar Ba mu liggéey lu ko raw?
Matar Ba lu mu doon liggéey lay nit ñi tim di liggéey fii rek ah. Waay, parce que lépp lu may wax décision ba bu ñu demee ba ne ministre làmb la, bon, dese na dara si sport. Waaw, voilà. Bokku voilà, Yàlla na ba ministre bii di ñëw gën a bëgg yeneen sport yëpp. Waaw.
Ci yan règlement la war a jaar ak ci yan tànk la war a jaar moom ba am ko?
Li mu war a jàng ba xam nga làmb moom nekk nit ku juste rek. Xam nga liggéey boo koy def da ngay xaw a justal. Boo justé rek di déglu nit ñi, da nga mën a dem. Voilà. Il faut demander, il faut mu toog ak ñu comme ñu mel ne yéen ak ñu mel ne ñoom Dembale, yeneen bi acteurs yi, yenn président yi, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Waaw, dana mën a egg fu sori. Waaye.
Moment bi ñu ñëw ci école de Balla Gaye, ñu gis bi nga ko yoree ak bi nga xamante ne bii léegi yor nekkatoo ko président bi, ndax nga jàngate école de Balla Gaye, tànk yi nga xamante ne mi ngi koy doxee?
Waaw, boo yaa ngi góorgóorlu moom. Waaw.
Non, picc a ngi si kaw, mais xel maa ngi si suuf nag. Lu ma xaw a dem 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 nii, ah, ba léegi maa ngi fa nag, parce que tim école bi man maa bind. Maa bind ban am kiiw école bi. Waaw. Buñ ko téyee ba te lu ñaanoon Yàlla moo di fexe ba génne fi roi des arènes. Comme c'était la première école, am nañu Yàlla defal la ñu def ko. Buñ ko defee tamit am na ñu koy def, mu ngi marché. Duñ def lu may continuer ko rek. Ñun xale yi duñ la mën na leen a bàyyi, parce que tim suñuy doom lañ. Suñuy doom lañ. Kay xanaa dag naan activité yu nga meloon bu njëkk. Mënatuma ko, mënatu ko moom gaa. Xam nga ay 60 et quelque ans, 64 ans, 65 ans, dootoo gone. Il faut nga xaw a xajal xale yi tam, ñoom tam ñuy ñëw. Waaye yow nag yaa leen couvrir. Yaa leen couvrir, def leen nii, def leen nii, def leen nii, def leen nii. Waaw, mais si kanam moom, ah, xale yaa ngi fa, bëri na xale yu fa ne yu mën a jël place bi de. Mbaa Pam Mama Fall. Pam Mama Fall ñaata at la xam ne mu nekk sama suñ secrétaire général? Mën na 10 ans, 15 ans. Kooku mën na jiite loolu. Ku mel ne Aziz Ndiaye mën na jiite loolu. Boobu ay xale lañu woon, léegi na ay mag lañ. Voilà.
Ndax léegi père, diggante bi mi ngi am wala boog relation mi ngi gën a dox sa diggante ak sa doom yooyu?
Ah oui, ñu ngi may woo. May waaw. Waaw, non, tudd beeg yooyu yëpp amul solo. Man ko ma tudd ko ma ñàkk tudd.
Ndax ñu ngi dugg ci combat di la woo, di la laaj sa xalaat ak.
Man day waxtaan toujours, damay waxtaan ak xale yi. Damay waxtaan ak ñoom, même lu ñu am lees ak yooyu yëpp, même Elton damay waxtaan ak ñoom. Waaw, ñii nekk fi nag léegi ay mag lañ, ñoom ku mel ne Maguette Seck mag la. Xam nga la mën na xool booy nu ñuy bëree, ku mel ne Lamine Gola mag la. Te lu may ñaan moo di ñu bàyyi seen kuréel yi ñu nekkee, parce que des fois ma xool si seen site yi ñuy xuloo ko wala lii te voilà, te loolu mosula am foofu. Gone day topp si rak, day topp si mag, rakk day topp si mag. Xam nu ma la wax ba coow lim jaru ko. Lu ñuy coow nañ toog ñu waxtaan, ñoom ñoo ko màggandoo, xamante nañ. Mais toog ñu waxtaan, jarul ay coow di ko dem si ay bëgg bëgg ay site ak yooyu pour lan. Loolu yoru ko. De toute façon ñi ngi góorgóorlu moom, maa ngi xool seen combat, ñi ngi bëre, ñi ngi daal. Waaw, loolu am solo.
Noo jàngatee ñaari sortie Balla Gaye yi nga xam te ne bëri na ko? Digganteem ak Gris Bordeaux, digganteem ak Bombardier.
Non, sant Yàlla bu baax. Ba léegi Balla boobu laa gis. Waaw, loolu Balla boobu laa gis.
Mais li gars yi xamoon ci Balla mooy 45 secondes, 35 secondes, 30 secondes, mais léegi dañuy gis ay 14 minutes, 7 minutes, 8 minutes.
Loolu ba bëriwul lu mu def 10 minutes. Ñaata combat la Balla def 10 minutes? Bëriwut. Bëriwul, loolu am solo. Waaw, ku nekk ñoom itam 5 secondes ya 15 secondes yi dañ koy calculer ba di ko moytu. Waaw, di ko moytu. Waaye moom bu waree ñëw dana risque dem. Lu muy am am ko. Loolu mooy am solo. Waaw.
Mi ngi jëm ci combat digganteem ak Boy Niang. Naka nga may jàngatale combat boobu diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2? Boy Niang duggoon na Géejawaay, am yu mu fa def, war fa duggaat, war a bëre ki nga xam te ne bi mooy Balla Gaye 2.
Ah, na xam ne daal mbër lay bëreek Boy Niang. Waaw.
Boy Niang mu xam ne mbër.
Na xam ne mbër lay bëreek. Waaw. Te boo tudd du mat 8 minutes de. Waaw.
Du ko wat.
Waaw, lu ko mat ñu daan ko dem. Waaw.
Daan Boy Niang ndax dina yomb, père?
Man moom mooy kan?
Ah, ndaanaan la de.
Daanu Yékini yomb na.
Waaw, Yékini, mais Yékini, li ci Yékini ak li ci Boy Niang, est-ce que bokk na?
Lu si ba Modou Lo yomb na.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Xam nga tim il faut ñu comprendre. Boy Niang ak Balla magante wun.
Magante wul.
Ay gen na gars yi xam loolu, génération yi la rek. Kee teel naa bëre, kii soog a yéex a ñëw bëre. Mais bu di magante ba magante 2 ans, 3 ans lañ magante. Que Balla 86, fin 86 la judd, 4 décembre. 86 bon 87 la. Boy Niang ay 90 wala affaire yooyu la judd, ko magante wun. Waay.
Mais ñu gis Boy Niang duggoon na Géejawaay, am na ñu fa daan, ku ci mel Guy gi, les deux, bari na ma.
Waaw, bëri na, waaye bi.
Thiès bi mujjee ci Géejawaay. Waaye ci Balla Gaye.
Waaye bi fii lay mujjee. Waaw, fii lay teerale. Waaw, c'est sûr.
Li ma jaaxal, xale bi dafa ñeme mbojju Balla Gaye trop de trop.
Non, xam nga ñëpp la ñeme buy bëre ak ñoom. Waaye na bu fekkee ne ñeme na Balla Gaye, bun leew taaw na ñëw song Balla Gaye. Waaw.
Nee na bu ñu wëree ci bëre, Balla dina xam ne dàq koo bëre.
Non, bokkun bëre. Balla ko Sénégal moo fi dàq bëre.
Waaw. Père, su nekkul da nga faral moo tax nag.
Barke Serigne Touba, moo la dàq bëre. Moo leen ëpp sañ-sañ tim. Waaw. Ka tim nag Balla seetaan naa ko lépp, ngoneem yëpp si man la jaar nag. Boo xoolee que depuis nu mu tudd mbëru ca Pikine boobu, nu mu tudd, Sëy. Booy sëy ba léegi si man, waaw, si man la nekkee ba bu nuy daan Yékini. Ñoo bokk di fanaan, ñoo bokk di ne. Waaw. Bon, xam naa Balla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dafa mel ni revanche ngeen di bëre de kon.
Revanche kan ba si Sa Thiès? Non, Sa Thiès kooku Sa Thiès la. Ah, ñoo xam. Waaw, ñoo xam bokkun. C'est pas la même chose.
Waa Pikine jël nañ ko de te bëgg nañ ko de.
Ah, ñoo leen ko gën a bëgg. Ñoo leen gën a bëgg foofu. Ba pare tey si.
Waaw, tey.
Waaw.
Ñu gis Boy Niang def ñaari échec, ñaari sortie daal koy échec. Troisième fois moom mun a faaw mu réussir ko ci kaw Balla Gaye.
Lu ko am de. Waaw.
Du ko am.
Lu ko am. Lu ko am de, parce que def naa bii moo gën a métti yooyu muy wax.
Bii moo gën a métti.
Waaw. Ki lu mu si bëgg rek lañ si bëgg. Ndam te ndam la ñuy am bu soobee Yàlla.
Ndam li foo leen ko teg, père?
Mën a bëre, am sañ-sañ, ñeme. Waaw.
Loolu moo koy daan moom.
Waaw.
Moom Boy Niang.
Waaw. Waaw, bëre moo koy daan de ak ñeme ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Te lépp am nañ ko.
Mu ngi ci Balla Gaye.
Waaw.
Ba doole am loolu mbett ci combat, père?
Yaakaaruma ko. Waaw. Yaakaaruma ko de. Ah.
Xale bi dafa sob de.
Ah, ñoo ko am ñoo xale yi danoo sob, ñoom ñaar ñëppi xale lañ. Ñoom ñaar ñaar ñëpp kenn, ah waaw.
Mais Boy Niang, est-ce que rawul ci sob bi, père?
Déedéet, ñun ñoo gën a Ñun ñoo ko gën a ñoo dàq curux curux yi ñëpp.
Curuxu curuxu.
Buy curux curux nu daane yëkkati curux curux lañ ko def di dem jël ko daw wàññeeku def kaat mu def kaat app ñu bare wa yëkkati su loxo na ko continuer mu bëre. Parce que daan na ko woon na dañ ko walbit gàng rek na daanu te loolu la def. Mais bu doon mbër yu bëri bu yëkk ni defee kaat app ñu bàyyi ko fa dem. Waaw.
Mais gëm-gëmam moo tax.
Gëm-gëmam ah mooy gëm-gëm mën na ko. Mën na ko, wóor na ko te waxoon nañ ko Yékini yàgg na. Yàgg na ñu wax na ko bés bu ñu bëree ñu daan, man maa ko wax na ko bés bu ñu bëree ñu daan la feeg at feeg 2 at bu ñu bëree ñu daan la te def nañ ko.
Loolu fa la ko tegoon, ci galaaj la woon wala ci lan la?
Ci bëre. Xam nga yow daa nga ñëw fële seetaan Balla di entraînement di bëre rek nga xool. Wala nga xool combat yëpp. Ban façon la daane ñëpp bokkul. Benn daal ñaar daal ñoo si xaw a niroo. Mooy bu mujj bi ak Ousmane Diop. Waaw. Ñoo xaw a niroo. Waaw.
Boy Niang mu ne da koy may mu jàpp ngeema.
Non, kooku du ko wax, ñun bëgg noonu ba bëgg ñun danañ ko may benn bët. Bëreeg moom benn bët.
May ko benn bët muy xoolee.
Waaw, benn bët rek la ñuy xoolee bëreeg moom daan ko. Waaw.
Mais père, confiance bi ngay dégager ni lan la?
Non, damaa xam sama mbër. Damaa xam mbër gi, damaa xam làmb, dama leen xam ñoom ñëpp. Ka Boy Niang bu muy jàng bëre ba Kandji jël ko. En face man ak moom presque ñoo bokkoon ni kër Fadia. Xam lu ma la état bu baax la, parce que état boobu la daane ba ku toll ne moom. Waaw. Dañuy wax rek Balla kañ la mos am abdominaux? Seetlu leen bu baax ngeen xool, xool leen photo yëpp. Kañ la mos a Balla mos a dem di am ay abdominaux wala yi? Bëriwul. Seet leen photo yëpp nga génne photo par photo ngeen xool muy bëre. Yàlla lu mu ko may doole la ko may ak technique. Voilà.
Ñu gis kii di Boy Niang ginnaaw gi macha Allah xaw na yaatu. Ñi ko ëmb ak ñi ko jege.
Ëppale foofu.
Ah, ñi gis ci ginnaaw Balla Gaye moment bii nii, est-ce que bëri na ay mag?
Balla mag la fii mu ne xamatim géew ba, xamatim géew ba. Danañ wax entraîneur na toog nii di ko waxal ni non non non.
Baa du bëree wala teel ku ñëw ci pind bi nga yem.
Ah, baax na. Ba bés ba. Waaw.
Kon looy digal, looy jox Balla Gaye ak staff bi pour le premier diggante ak Boy Niang?
Ñun ngay wax.
Waaw.
Man génnuma si staff bi de.
Waaw, yaa ngi ci staff.
Boo ma gisut si kii bi te maa staff bi.
Yow la.
Waaw, maa ngi si biir moom parce que ku ko daan daan nga ma. Waaw.
Kon noo leen di waajee Boy Niang pour le premier?
Ñee ngi dem fii, ñee ngi dem fële, moom mi ngi entraîné.
Kon moment gars yi ñu ngi ci.
Waaw, maa ngi nii door a ñëw.
Waaw. Yaa ngi ci àll bi de, père.
Waaw, war si àll bi.
Àll Jolof bi ah.
Waaw oui, waaw, war si àll Jolof, ñaa naa Jolof gi yëpp. Waaw, ba ñëw.
Daanaka pare ngeen.
Ah, moom de lañ ñu wax te dana am. Waaw.
Dina leer.
Waaw, bu soobee Yàlla dana am moom. Waaw. Loolu may bañ kay moo da nga ne ku nekk ñu xam nañ lépp lu nekk si biir géew bi.
Ah, xam nañ lépp lu ci.
Lépp laa ñu wër géew bi yëpp yëpp xam nañ leen. Xam nañ leen, xam nañ seen jëfin, xam nañ leen. Waaw.
Kon daal laa ne fi mu toll nii combat bi am na fu mu toll ci yéen.
On est prêt. Waaw, on est prêt.
Tous les plans.
Waaw.
Am na solo kon père, maa ngi bëgg ci yow.
Kontaan naa si yéen, leen ñaanal Yàlla, Yàlla seen site bi Yàlla gën ko yokk. Kati maa ngi xool seen site bi, fu ngeen dem maa ngi koy xool di suivre di xool. Rafet na trop. Te tim bon sama booy muy dembale yàgg na si làmb ji, gone gu ndaw la si commencé ba toll nii. Def naa man a ñoom depuis 20 ans wala presque jege na ñu ngi ànd. Di nuyu wàllu Iba Kane na. Waaw, di nuyu waa àqlu làmb yëpp. Di wax xale yi. Surtout man lu ma concerné mooy di suñ doom yi nekk fii di bëre. Ñu ñaan leen Yàlla ñu gën a continuer seen nu ñu doon def. Ñu ne dañ fa ñëw di leen xool.
Xam nga wax nañ jàppante, xam ñoom ñoo bokk. Xam lu ma la wax nii, ñoom Umar defoon ak ñoom les defoon ba dal di indi, ñoom itam nañ commencé parce que tim am na ñu meññ te mi ngi ñëw. Waaw.
Jërëjëf père.
Merci.
Mais nag lii moom dama la ko jox pour nga naan, ndax tàngaay bi moom xam naa ne bii min nga ko.
Bëgg mën naan ko léegi nii xaar.
Non, bu la neexee.
Waaw, taxoon ndax muy publicité sax ngeen xool.
Mooy Casamance, nee naa ndox bu neex.
Bu soobee Yàlla ak barke ba sun waajur yi, Yàlla nañ am lépp ndam bu nuy wuti si barke Serigne Touba, surtout combat bii ñu jëm. Jërëjëf.
Jërëjëf père.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.